Lamb ji nag dafa yàqu. Amateur yaa nga yóbbu chaise ya ndax nee nañ dañoo paas. Kenn ku si ne chaise ba nga toogoon nga bugg koo yóbbu. Ay waay lii ne, ay waay waay, ay waay lii, ay waay lii waay, ay waay lii. Waaw, mais yaa mbin. Waaw, mais grand, loo leen di wax ci lii?
Non, gars yi.
Lamb ji li mu yàqoo nii, loo leen ci xam?
Non, lii ñaaw na. Gars yi nelaw nañ nag. Wax dëgg Yàlla, gars yi dañoo waroon indi sécurité quoi. Ndax lamb 3 millions, xam nga booy xamuñ 3 millions bu baax. Te mbër séeréer yi yaa ma gën xam. Mais dañoo war indi sécurité, ñu indi sécurité normale. Mais fu mu nekk nii, xoolal, lamb bi yàqu na, booy yëpp yóbbu nañ seen jàmbur. Ce n'est pas normal.
Modou Ndour o Kor Dieye, noo gisee lii ci olof, lamb ji yàqu, loolu loo ciy wax?
Bon, lamb ji yàqu du lu gënal amateur, du lu gënal mbër, parce que am na ñoo xamante ne jóge nañ fu sori. Gis naa ñu fi jógee Gandiaye, gis naa ñu fi jógee Njabel, gis naa ñu fi jógee Ñaaxar. Kon ñu bu ñëwee ba fii dagg seen ticket, ticket yu cher, mu tas, kon neexul. Mbër yi tamit, ñi jógee Dakar, ñi jógee fu ne, mu tas, neexul. Nañ defarwaat lii dundalu lamb, nañ defarwaat, muy organisateur, muy amateur. Mais tamit tey moom damay duut baaram les organisateurs.
Ci naka?
Ci naka mooy lamb yi toll nii 3 millions. Waroo ko organiser te amoo sécurité. 3 millions lañ wax. C'est la première fois au Sine. Sine laa la wax de, Jaxaw. C'est la première fois ñu tëgg fi mise 3 millions. Kon boo ko defee, da ngay jëlee sa matuwaay yëpp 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 côté sécurité.
Boucar fii la juddoo, fii la yaroo. Boucar fii la juddoo, yaroo fii. Ak booy yi yàq lamb ji. Boucar ñoo jàngandoog Boucar primaire ba lycée. Fii la amee bac dem. Kon xalaatuloon ne dina fi tëgg lamb, ay doomi Jaxaaw di ko yàq. Li wër Jaxaaw yëpp, kenn waru fee yàq lamb Boucar. Du yoon. Li ñu def nii, xam ngeen ne dafa rafetul. Man dama leen wax ne lamb day am Diofior, du am benn gendarme te kenn du ko yàq. Ndox mi, yow yàgg ngaa dem ci lamb. Ndox mi day am lamb, benn gendarme du fa nekk te du yàqu. Mais ñii vraiment xamuñ lamb quoi. Lii c'est
Loolu affaire bi du Xam nga lan lay wax?
loolu. Yow looy wax, yow looy wax?
Gars yi ñoom ñoo waroon a jël affaire bi en responsabilité, seen kii, seen loxo. Waaye tey defuñu ko. 3 millions ku ko organiser, da ngaa war a am sécurité bu doy nga indi ko fii, parce que ñun dañuy dagg suñu ticket pour seetaan lamb. Ñoom ay triant lañu, ñun lamb lañu dund.
Ñaata nga paas?
3000 francs lañ paas. Lamb day am sécurité. Waaw, fii Mbour sabar sax dafii am sécurité. Waaw, normalement 1 million sax, normalement soo ko tayee fii da nga war a am sécurité.
Mais yéen aussi amateurs yi, est-ce que du woon yoon ngeen toog wane yar ak teggin?
Waaye ñëpp mënu ñoo toog. Yow su ma toogee, sama morom du toog. Waaw, su ma toogee, sama morom du toog. Lamb day am sécurité.
Eh pour le cas yow yàlla min looy wax ci lamb ji nga xamante ne eggul arrière tuuti nga tegal lumière bi, loo ciy wax?
Non, kene kay jare fa lay.
Jare fa lay yem
A gefa kay. A to goye organiser fe faaxe.
Organiser fe faaxe yam.
Faaxe parce que ñu ate sécurité. Ga mbaro at sécurité. A mbara at sécurité motu to wiin we ndefe paala ngawel. Anda o xawanga o kiino kendof.
Xawanga o kiin refiro homme de loi da rabdinu.
Ton ta rabdinu kaaga yo o xawanga kiin.
Ga mbaru naxir Boucar. Voilà.
Xaalis bu toll nii boo ko tegee, da ngaa war a wut sécurité. Lii lobby la. Ça c'est du n'importe quoi.
Looy wax ci lamb ji yàqu?
Waaw, lii moom naka jekk moom xamoon naa ne lamb ji du yàgg quoi.
Nga ne xamoon nga ko, da nga koo gënt wala da nga koo gis?
Non, dama koo gis. Waaw, parce que da ngay bëgg a génne, ñu ne la reçu yi jeex na. Waaw, deuxièmement.
Ticket yi jeex na.
Ticket yi jeex na. Waaw, presque ñu bëri dañoo bëggoon dugg, bëgg a génne, ñii bëgg a génne, ñii bëgg a dugg. Waaw, dara mënul sotti quoi, sécurité bi toyul, mooy loolu. Waaw, ñii ñun aussi fii lañ dëkk, mais xam nga lamb ju naroon neex, mais sécurité bi moo ko yàq. Waaw, lii moom c'est pas normal quoi, parce que ñun ñëpp aussi dañoo dagg suñu ticket. Boo daggee 2000 bi ci ginnaaw ngay kii da ngay taxaw. Waaw, ticket 3000 bi aussi amoo place, ci suuf lañ toogoon. Ñun ñëpp ay amateur lañ. Kon nag gars yi waroon nañ gérer affaire bi bu baax quoi, wut sécurité bu doy pour beneen yoon quoi, parce que lii aussi neex.
Jaajëfal nañ la. Kii si organisateur la, gis naa ko ci organisation bi mu takk si rib. Looy wax? Mu ngay daw de, kaay, mu ngi yolleeku, kaay kaay.
Supporter yi ñun kontaan nañu ndax man mii mooy damaa ñëw léegi fay fii 2000 dugg si. Damaa dugg si rek lamb bi tas. Waaw, man kontaan na ma moom. Billaay walaay, damaa dugg si rek.
Benn combat.
Seetaanuma benn combat. Damaa dugg rek, billaay walaay, lamb bi tas. Man kontaan na ma, billaay walaay. Man maa ngi jógee ba Saas.
Ba Saas.
Waaw. Non, supporter nag ñoo yàq lamb bi.
Foo jógee nga ni?
Bengal laa jógee. Ginnaaw som ñëw seetaan si lamb fii, gars yi passe 2000. Affaire bi demee nii rafetul, yaa ma gën a xam. Waaw nag gars yi xos seetaan affaire bi waay. Mooy loolu, rafetul di Lamine. Ah waaw, mooy loolu.
Jaajëf.
Jóge?
Zulum, man xooye laa jóge. Luye oto ñëw ba fii, paas ñëw, mënuma seetaan làmb. Xam nga lii du yoon. Dañoo war a xoolaat mbir mi. Affaire bi dafa doy waar trop. Fi ñu jóge dafa sori. Waaw, dañ ko war a xoolaat. Di jël ay sécurité.
Jaajëf.
Jaajëf.
Waaw, démb gis naa la Fatick, tey gis naa la Jaxaaw. Xamuma la nag, mais daa mel ni amateur nga, daa mel ni jàpp naa sa kanam. Foo jógee?
Maa ngi jógee ba Bambey.
Bambey. Bambey ñëw ba Jaxaaw Siin, lamb ji eggul, loolu nan la la def?
Defuma dara, ndax man amateur la. Man fu lamb am damay dem. Mais nag Lamine, amateur yi waroon nañoo mën a tëgg suñu lamb séeréer ba lamb ji tas to du séeréer sax du ci am, ndax ñun ñëpp ay séeréer lañ. Instant yii nii sécurité, ku ko bëggatee, ku bëggatee tëgg lamb, faaw nga wut sécurité. Te ñun waroon nañoo tëgg suñu lamb ba lamb ji tas, police du fi taxaw, ndax ñun ñëpp benn lañ. O seereer kaate rek ke jigoona niro cunga te dara fop ka mbaro ngemane. A ngemanooge fop, njom ne yaqukee. Anda ke leyonga ndaa kene a wara waago ñak kam njom ne. I njeg njom bo i mbak njom ne bala roog a feed ka to dara xewkee meen, ndaa kene refa ƭat. Njom ne bo tolu mene, pir ke ngara maafridel bo mene, njom ne tas kene na qalbi tabor, kene c'est pas normal. Mais kene waree gefit nene, mais xëyna kaaga roog a dogalu, xëyna meeke njom ne waru dey. Boucar fe gartina njom ne mene a tegin mene, a sañanga njom ne fad a ɗoma koy, yaam o bayit be ɓaatoona gar bo fuudiid bo mene to fuudiro njom, njom ne fagee felee, ndaa oxe faquna sañanga ta fad. Mais koy kene roog a dogalu, fat i sant roog in fop.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Mbagnick, sama copain, doomu ndeyu Lamyn TV, Mbagnick Sène mi ngeen di gis ci commentaire yi, mu ngi nii jóge ba campement Ngeko ñëw ba Jaxaaw, lamb ji yàqu, looy wax?
Waaw, asalaamaaleykum. Dama lay nuyu yow Lamine, yow mi nga xamante ne sama lépp nga. Vraiment dama lay bége saa su ne. Ba suñu waa kër sax dañ lay bége co xamuñu la, ndax li nga may bége ma lay bége bilaay. Waaw, tey nag vraiment kontaanuma, ndax dama jógee ba campement indi ki nga xamante ne mooy Petit Sélé, ñu jël si woon làmb ji. Mais nag Yàlla jaam beeg pexem, Yàlla ak dogalam. Mais nag man lu may teg tool mooy organisateurs yi, ndax jàpp naa ne ku tëgg lu toll ni 3 millions, nu mu bon war na mën a am sécurité boo xamante ni war na mën a sécurité làmb ji ba làmb ji mun a yegg si jàmm. Mais nga tëgg lu toll ni 3 millions amul sécurité, làmb ji bu yàqoo dañuy jël toor bi yëpp teg la ko. Waaw, loolu daal vraiment looloo nekk lu ma metti si làmb ji daal. Waaw, vraiment macha Allah, merci beaucoup, kontaan naa Lamine.
Looy wax saa waay?
Boucar.
Waaw, ma teel la.
Boucar, wax naa ko ne ko avant ñuy commencé noonu. Bi première kii bi, action bi. Dama ne ko wooteel commissariat Fatick bi. Ñu jox la ay sécurité mu ñëw. Mais wax naa ko mu ne garaawul. Ma ne ko gi nga lii soo ko defee, billaay wala taala lamb ji dina yàqu. Ne parce que tey jii nii lamb ji si yàqu la jëm. Billaay wala taala, nii laa ko waxee woon.
Mais nga yaakaar lu yàq lamb ji yow, loo ko boo ko doon identifier tey, fan nga koy teg?
Ah, si mbër yi ndaw yi nga xamante ni dañ leen a daan. Ñoo ko gën a yokku. Ne parce que tey jii man moom ñaanamu Yàlla yàq lambu nit. Parce que tey jii man promoteur laay ñaan Yàlla doon. Te maa ngi si yoon bi. Te fas naa yéene mu continuer si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.